Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, man dafa am laaj bu may laaj. Guddik 31 décembre bi jàll, guddik 31 décembre gi jàll, ana kan ci yéen rek moo ma mën a wax ñaata million la doomi réew mi taal ci guddi googee ci lu fajut dara, ci lu fajut dara? Maanaam man ci li ma xam mooy am na ay pétale yuy jar 5 dërëm, am na yuy jar 10 dërëm. Ah, samay jamono bokk, xawma léegi, mais am na yu daan jar 5 dërëm, 10 dërëm, am na yuy jar sax 25 000 ci ay pétale. 25 000, est-ce que amul sax lu ëpp 25 000 ci ay pétale? Pétale boo xam ne da ngay ñëw ci jaaykat bi, daal di koy jox 25 000 francs, ne ko pétale laa bëgg, mu génn jox la, nga génn jël almet kos teg ci, mu taal, mu dem ci jaww ji, mu jeex. Allahu akbar. Loolu 31 décembre bi passé, damaa génn di voyager, ma romb, maanaam ma jógee Dakar di voyager ci àll bi, mais bi ma ñëwee ba maanaam boori Tëngéej, dégg nga, biir Dakar laa jógee de, mais fa ma départ ca Dakar ba boori Tëngéej, foo romb da nga fay romb addunay doomi aadama yoo xam ne saa ay pétale la ñuy taal. Da ngay gis ku ci taal juróomi pétale, nga gis ku ci taal 20 pétale. Pétale yi bu dem beneen ñëw, biw biw, da ngay jàpp ne sax fii dafa am guerre, guerre moo fi am. Maanaam loolu lépp buñ ko calculer, li am Ndakaaru, liñ taal ci ay pétale ci Ndakaaru, taal ko ci biir réew mi, bu looy bu yeboo yow boo mën ngaa am sañ-sañ wax ne 5 millions, maanaam 5 millions, 31 décembre sénégalais yi jaay nañ ko, sénégalais yi jaay nañ ko ci ay pétale loo xam dañ koy taal nii rek mu naaw dem. Fajut xiif, fajut mar, jëndoo ci yére boo sol, sa saraxe woo ko mu jëriñ la sa diine, joxe woo ci dépense, yokkul benn, amul benn loo xam ne yokk na ko ci avenir, ci avenir amut. Maanaam amut benn développement ba, maanaam taali pétale développé ab dëkk, taali pétale fajul xiif, taali pétale fajul ku feebar, maanaam taali pétale amul dara dara lu muy participer ci wàllum économie, amut. Yàq képp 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 la, te xeetu yàqin bu garaaw la, ndax da ngay dugg jël sa 10 dërëm wala sa 100 franc jox ko bu jaaykat bi, mu jaay la ab pétale, nga génn taal mu naaw. Da ngay taal, da nga koy taal di ko seetaan mu naaw. Maanaam yow même bu dee da nga ciy bànneexu, bànneex ga du mot une minute, ndax diggante bi ngay taale pétale bi ba pétale bi di naaw ci jaww ji ne bëm, loolu du mot deux minutes, du ko mot. Kon loolu dama jàpp ne xeeti dellu ginnaaw gu méttee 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 métti la ci wàllum gëm-gëm ak pas-pas boo xam ne doomi réew mi am nañ ko. Ànd ak loolu ñun ay julit lañ, ànd ak loolu ñun ay julit lañ. Kon wax dëgg ak Yàlla, mbir mi daal mat naa càmbaraat, daal mat naa càmbaraat. Kon yal na Yàlla defal ñu jàmm.